Dama koy tënk ci olof. Maa ngi fàttali léegi nii fan yi wala weer yi wala sax at yi am na ay coow yu bari yoo xam ni jëm na ci pétrole bi nga xam ne Sénégal dafa signé ay contrat jëm si. Bi coow lu bare nag, kilifa yi wax nañu ni dañu war a ubbi enquête, enquête boo xam ne du bàyyi kenn, du bàyyi dara lu mën a tax sénégalais yi xam dëgg gi ci mbir mi. Ci kaw loolu laa jël dossier bi, laa woo chefu DIC ne ko na ubbi enquête ci mbir moomule. Sant naa ko aussi ne ko enquête boobu nag na ci déglu képp ku ñëw bëgg ñu déglu la, bu mu ci xeeb kenn, bu mu ci xeeb benn document, bu mu ci xeeb benn témoin. Képp ku ñëw daal bëgg cee indi ay leeral, bu neexee Yàlla dina la déglu. Bu ko defee dinañu rendre compte, te saa buñ ci waree jokkuwaat ak yéen dinañ ci jokkoo. Ci kaw loolu tam saisir naa section recherche bu gendarmerie, ndax fan yi am na benn rapport bu ñuy wax rapport inspection générale d'État. Rapport bi mi ngi circuler, mi ngi génn, nit ñi di ko jàng, te mi ngi ci internet bi. Rapport boobu ñu ni kilifa yi ko war a jot jotuñu ko. Foofu sax duma fi tardé, ndax même su fekkoon kilifa yi jot nañ ko, rapport boobu kenn waru ko génne fekk déclassifié ñu. Moo tax ci kaw loolu wax naa chef section recherche mu def ci enquête. Maa ngi woo képp koo xam ni xam nga dara ci mbir mi, moo xam loo ci xam la, moo xam document boo ci yor la, moo xam information boo ci dégg la, nga dem ci chef de la DIC ak ay enquêteurs am, dinañ la déglu, parce que li ñu bëgg lépp te kilifa yi bëgg ko te yéen Sénégalais yi aussi ngeen bëgg ko, mooy mbir mi leer. Chef de la DIC wax nañ ko ni enquête boobu nag, comme moom ni mu ko mënee, ndax ku ci xereñ la, amul ku muy bàyyi, amul lu muy bàyyi, lépp lu mën a jariñ enquête bi dina ko ci indi. Kon nag ñi ngi leen di xamal ni ñi nga xam ne dañ ci am ay xam-xam yu xereñ loolu daal, nga xam bis bu nekk ñu ngi ciy waxtaan ci télé yi ak yooyu, tey dañu xam ne enquête bi DIC lañ koy defee, te du ci internet lay leere, DIC lay leere, du ci télévision lay leere, DIC lay leere. Kon nañu dem tey moom, képp koo xam ne mën nga nodd, jàkka jaa ngi ne DIC la nekk, demal nga nodd. Bu loolu weesoo, am na fi dossier boo xam ne aussi journaliste yi xaw nañ ma ci sonal, muy mbirum kudd, am kudd indi kudd. Jamono ju ne ñu laaj ma ci, mën leen dinaa leen ci wax. Tey dossier OFNAC yi dañoo bari, 17 a ngi fii yoo xam ni rapport bi ko synthétise rek 17 pages la. Dinañ ci wax ak yéen, waaye comme bii wax nañ ma ci ñetti yoon ba ñeenti yoon, ma bëgg leen cee wax tuuti ci li ci xew, ci li ma leen mën a wax. Di ko teg nag ci article 11 bu code de procédure pénale, nga xam ne moo may procureur yi ci Sénégal yépp, saa bu ay coow ak réeroo naree am ak ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy jaxase xel yi di yëngal dënn yi, procureur mën naa génn leeral askan wi ci teg ko nag ci jële ci rapport yooyu wala ci enquête yi ay argument yu leer yoo xam ne du ni diw moo def, du ni diw deful, waaye day wax rek li nga xam ne moo nekk ci mbir mi. Ci kaw loolu laa liir léegi enquête u OFNAC bi. Ca cat la ki def enquête daf ni am na 127 million ak lu topp yoo xam ne ki nga xam ne mooy commissaire priseur bi doon jaay war nañ ko cee mën a topp ci ñoom seen xalaat. Kooku déglu nañ ko ci, joxe na li nga xam ni mooy ay firndeeg ay explication yu mu war a joxe.
Mu am beneen xaalis aussi boo xam ne toll na ci 80 million ak 2. Léeg-léeg rapport bi ni 80 million ak 6, léeg-léeg mu 82. Yooyu nee na ka nekkoon directeur du COUD ak ka nekkoon comptable am ak ka nekkoon service d'approvisionnement, ñett ñooñu daal la ci tuumal ni loolu daal ñoom war nañ ko leeral. May sant di gërëm ñi nga xam ne def nañ liggéey boobu jafe boobu, def nañ ci coono yu bari. Waaye nag fii ci tribunal bi ñu xoolee dossier bi, maag samay nattango gis nañ ci ni am na tuuti ay problème, ndax ci biir rapport bi dañu wax ni ca départ ba xaalis bi dañ ko détourné, ca fin ba ñu ni chef service approvisionnement jot na ko te def na ci ay dépenses, waaye dépenses yooyu daal dafa leerul. Kon loolu xam nga dafa jar leeral. Waaye du loolu kese mooy jafe-jafe yi. Beneen jafe-jafe bi ci topp mooy nit saa boo ko nee yaa def, yoon dafa la sant nga déglu ko, may ko moom tam mu wax ci xalaatam. Su ko deful, dossier bi bu ñëwee tribunal, juge yi duñ ko mën a nangu. Moo tax ñu ni comme ci dossier bi directeur COUD boobu fi newoon kenn dégluwu ko, laajuñu ko xalaatam, yónnee wuñu ko dossier bi comme niñ ko yónnee ki ma njëkk a tudd léegi. Ñu ni kon lii gën a baax mooy nañ ko delloo OFNAC, ñaan ñu jéem a compléter loolu. Bu ko defee bu boobaa dañ mën a dellusi ci seen kanam, boole kook rapport yi fi nekk yépp, wax leen li ci xew, ñu mën cee échanger ba mu leer. Beneen jafe-jafe bi ci dossier boobu mooy comme li ma wax, léeg-léeg dañuy wax 86, léeg-léeg 82, mais loolu sax moom téyewuñu. Waaye yeneen yi nga xam ne contradictoire la, maanaam ku ñu jiñ dañ la war a déglu, boobu moom yoon moo ñu imposé ñu def ko. Bi loolu passé, dinaa leen wax ci dossier boo xam ne tam yaakaar naa ñor na dëkk bi yëpp, mooy dossier Fallou Sène. Fallou Sène mooy étudiant bi nga xam ne ca biir université Gaston Berger dafa amoon ay manifester. Bi manifester yi jeexee, sama nattango bi nekk Ndar muy procureur u Saint-Louis xamal nañ ni ko am na étudiant bu tudd Fallou Sène boo xam ne dafa dee, rey nañ ko. Sama collègue boobu def lu na enquête ba yónnee na ma procès verbal bu gendarmerie bu Saint-Louis. Waaye dossier boo xam ni dañu ci am lu ñu tuumaal militaire boo xam ne dafa nekkoon ci wàllu liggéeyam, su amee charte yoon daf ñu teg ni am na yeneen mbir yu ñu war a def yoo xam ne day yokk ci li nga xam ne moom lañ daan def bu doon dossier bu melul noonu. Mooy li nga xam ne ordre de poursuite la boo xam ne dañ ko war a jot mu jóge ci kilifay gendarmerie yi. Loolu nag bi ñu yónnee dossier bi, jël nañ temps bi nga xam ni moom la njàngatu dossier bi ak saytu dossier bi laaj. Ba ñu ca paree, gis nañ ni ci dossier bi war nañoo mën a ñaan autorités yi gendarmerie yi, kilifa yi gendarmerie yi, ñu yónnee ñu këyit boobu nga xam ne yoon moo ni fekk amul mënoo topp gendarme, ñu yónnee leen ko. Fan yi ci ginnaaw, ministre des forces armées tontu nañu, yónnee nañu këyit boobu. Kon fi mu ne nii ñun ñoo ci des. Ma di leen xamal ni suba incha allah dinaa yónneewaat dossier bi brigade prévôtale, wax ko ni ko na defaat jéego bi nga xam ne moo topp ci fii ñu yem. Jéego boobu bu ko jëlee, yéen ñëpp di ngeen xam ban jéego la. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.